Jërë ngeen jëf. 13 ci weeru avril wi ñu jëm ci la yoon di àtte ñoom Cheikh Béthio Thioune. Journal Les Échos moo joxe xibaar bi. Ubbil yéenekaay bi. La xewoon ca Madinatul Salaam ga ca Mbuur ba Baara Sow ak Ababacar Diagne faatu woon ca. Journal bi nee nañu Cheikh Béthio Thioune ak yeneen 19 ñu ciy tudd, 23 ci weeru avril ca la ñu leen di àtte ca tribunal bu Mbuur. Layo bi nag du lu ñuy def ci benn fan, waaye ci 9 fan. 23 avril ca la ñu koy tàmbali, jeexalee ko 2 fan ci weeru mai. Les Échos nañu 7 at ci bi loolee amee ak léegi, ndax Yàlla ñu àtte leen. Ñu ñu doon àtte démb ci tribunalum Ndakaaru, Vox Populi nee nañu ñooy imam Boubacar Dianko ak xale bii di Sayer Kébé. Ñoom ñaar ñëpp mbiri terroriste la ñu leen di toppee. Kenn ki di imam Boubacar Dianko, yéenekaay bi nañu wax na démb ci tribunalum Dakar loo xam ne bu moytul dana ko jural kaso ngiru dundam. Ka ca des mu di Sayer Kébé, moom 5 ati kaso le procureur bi sàkk ñu tëj ko ko. Moom Sayer Kébé, Vox Populi nañu wax na démb ci tribunal ba ne dafa juum, li mu def mi ngi koy réccu ndax sonn na, ay mbokkam sonn nañu. Réew mi Quotidien nañu Sayer Kébé baalu na, jéggalu na. Kii di imam Boubacar Dianko moom su moytuwul ci kaso bi lay dee ndax perpétuité mi ngi koy yot. L'Observateur nañu Sayer Kébé baalu na. Li ñu koy toppee mu di apologie du terrorisme. Nee na moom bëggul terrorisme te àndu ci, dafa am lu mu gisoon mu jàppoon ne jaaduwul, loolee la doon jébaane. Journal Source A xëy nañu wax jëfi yuqu njuur ju am ci aéroport international Blaise Diagne ci jamonoy campagne électorale bi. Waa gendarmerie, waa police ak waa douane, maanaam brigade mixte ba ci aéroport ba, ñoo jàpp foofee xaalis bu toll ci 1 milliard ak 900 million. Xaalis bu bari boobee, ku ko moomoon, lan la doon def si ci réew mi? Journal bi dañu xamaguñu ko. Li ñu xam daal moo di ci benn doomu Guinée Conakry la ñu ko nangoo. Kookee mi ngi àndoon ak keneen koo xam ne ministre la ci gouvernement bu Alpha Condé. Gouvernement bu Macky Sall bi ñuy wax ci réew mi kañ lay taxaw? Le Quotidien nañu après feetuk indépendance gi ñu war a def 4 fan ci weer avril, ca la ñuy soog a taxawal gouvernement bu bees bi. Les Échos nañu gouvernement bi fi nekk def nañu démb seen conseil des ministres bu mujj, waaye gouvernement bi démissionné gul léegi. Muy premier ministre bu Sénégal di Mahammed Boun Abdallah Dionne moo ki ministre am dañu fi nekk ndeegum ba 5 fan ci weer avril. Démb daal Macky Sall invité woon na leen ab añ, ñoom ministre yi añandoo ak ñoom añ bu neex sax. La Sénégal nañu ceebu jën la leen toggal, invité leen ngir tàggatoo ak ñoom. Déjeuner daajale woon, waaye nag gouvernement bu bees bi il faut que dañuy def feetuk indépendance gi bu nuppi di soog a wax lu ca jëm. Bi Macky Sall faloo ak léegi, gouvernement yi mu taxawal ci réew mi ci la L'Observateur xëy tey. Ubbil yéenekaay bi. Ci 7 at yi weesu, président Macky Sall am na fi ñetti premier ministre, mu di Abdoul Mbaye, Aminata Touré ak Mahammed Boun Abdallah Dionne mi fi nekk tey. Fal na fi 73 ministre ak ñett, 16 ay jigéen lañu, 57 ay góor lañu. Ci ministre yi jot a liggéey ak Macky Sall, am na ci ministre yoo xam ne ba ñu faloo ba léegi wàccuñu. Remaniement bu ñëw fi la leen di bàyyi, muy Aminata Mbengue Ndiaye, Élevage, Augustin Tine, Forces armées, Khoudia Mbaye, Omar Gueye, PES, Serigne Mbaye Thiam, Éducation nationale, Abdoulaye Daouda Diallo ak Aly Ngouille Ndiaye. Ministère yi Macky Sall gën a yab nag, ministère yi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi leen di laalaka laalaat ak di sensé, L'Observateur nañu moo di ministère du tourisme, ministère intérieur, ministère de la jeunesse ak ministère des transports. L'armée bu Sénégal am na nag lu mu war a lijjanti. Yëral xët mu njëkku Libération. Démb bëccëgu ndara kàmm la ñaari nit yore seeni fetal dem songi agence Wafa Cash ba ca Nord Foire. Libé nañu bi ñuy daw ca lu ñu leen jàpp, gendarmerie bu Foire moo leen jàpp. Bi ñu leen jàppee ci la ñu xamle ne ñoom ñaar ñëpp ay militaire lañu. Libération nañu loolee ñuy wax bu dee dëgg la, dugg na ñu ne ruba, ndax ku xam l'armée Sénégal xam ne du caaxaane yooyu. Yeneen ci feneen, nañu dem ci Direct Info. Moom xëy na dem Poroxaan. Màggaluk Poroxaan gi tey la. Borom màggal gi di soxna Maam Jaara Buso, moom la journal bi xëy di màggal ak a sargal ak a delloo njukkal. Wax nañu lu bari ci jaar-jaari Maam Mariama Bousso, yaay fal bu ñu ràññee woon lool ca Poroxaan te nekkatu fi. Mi ngi ci Direct Info. Mu di soxna Ayda Ndiaye Badalo. Journal bi nañu moom yaay falu Maam Jaara Ayda Ndiaye Badalo, Poroxaan a ngi koy jooy ba léegi.